Thierno Diop, yaa ngi dégg Alioune Tine na mu waxee politiciens yi nañu xoolaat seen doxalin, rawatina seen i militants yi nga xam ne saaga xaste la ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Wàllum diina ji également nañ ci def attention bu baax. Fekk si Birahim Seck la mu wax ci nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk, reddition des comptes bi, en tout cas ni ñu ko dooree ni xel tey na ca.
Dafa am benn borom xam-xam bu tudd Montesquieu, ñu bëri xam ko gën ma ko xam. Mooy tout être qui a du pouvoir est tenté d'en abuser. Gis nga doomu aadama boo gis, boo ko bàyyi ci sagom rek, xëy na mu def lu ko neex. Léegi saaga réseaux sociaux yi, am na ku ci mën dara. Dégg naa Alioune Tine di ko wax, mais état daf ci mën dara. Yaa ngi fàttaliku ci nguuru Macky Sall, yàgg nañ bàyyi saaga yi di dem ba si yàgg. Saaga yi nag boobu fépp lay jógee nag, ci APR ak Pastef ak fépp. Mais am na benn mois bi mu leen neexee, jàpp gi bëri, xam nga jàpp gi bëri, mel ni lido, mel ni réew mi, mel ni lido, ku génn rek ñu jàpp. Mais saaga yi ci la arrêté. Seetlu nga loolu. Donc nit ñi ñoo ko toyoon, parce que comme ni ma ko waxee, nit boo ko bàyyi ci coobareem, mais dafay def lu ko neex. Léegi ñii ñoo yore pouvoir. Mambay, waxuma saaga yi sax, damay jël benn exemple rek. Keroog bi ñu jàppee waa ji nu mu tudd Jérôme xaw ma kii Balkany, nga gis ay nit taxaw ci ay plateau di commentaire loo xam ne, parce que normalement bu dee lu jëm ci affaire kii la, nu mu tuddati, Fatou Gilbert Samb, Fulbert Sambou ak keneen ki nu mu tuddati, yàlla na leen yàlla xare àjjana, nu mu tuddati tur bi?
Didier.
Didier Badji. Mais loolu dafa am caractère militaire, waroo taxaw di ko wax sur la place publique loo xam ne nii waroo ko wax te jàppuñu la. Chaque jour nga gis ci ay plateau ñoo xam ne nii lu leen neex la ñuy wax, jëmale ko suñu armée, jëmale ko suñuy kilifa, kenn du leen jàpp parce que dañoo jege Pastef. Pour moins que li Ahmed Suzanne Camara wax, ah, parce que ñii li ñuy wax nii dafa sensible, parce que dafa jëm ci kaaraange réew mi. Loolu moo andi saaga yi. Am na ñoo xam ne nii yaa may dégg que duñu ay référence, yaa may dégg que nga gis ne ñoom dañu leen di sax fréquenter parce que ñoom ñoo yor leen ngay ah, man ñoom laa mën a wax ak. Donc saaga yi buñ bëggee mu dakk, mais war nañ ci mën a jël ay mesures. Cheikh Omar Diagne la moo tax mu toog ci palais ba tey, nee la naar bu ndaw, xëy na li muy wax ci xayma ba la ko déggee. Xam nga tey boo tekkoon ndomba tànk Cheikh Omar Diagne, da ngay joxe foofu benn direction bu baax, benn indication bu baax boo xam ne dafay tax ñu am ci yow confiance. Léegi daal ñoom xam nga newoon nañ bu ngeen eggee ci mois de septembre di ngeen gis projet bi. Léegi xëy na am na loo xam ne volet économique la ba réew mi ku nekk xam nga ndax yëg nga projet bi, ndax koom-koom yokku na ci yow wala yokkuwul. Ci kanam xëy na premier ministre dina àddu, xam nga loolu la ñu wax. Mais projet bi nag de manière globale, ba fekkante ne mooy rupture boo xam ne bii bu copernicienne la, changé xarkanamu Sénégal dëgg-dëgg. Mambay, fii li ma gis nii projet boobu noonu, yaa may dégg sax amul fii. Lu fi am xam nga mooy lan? Kumba am ndey ak kumba amul ndey laa gis mooy continuer ba tey. Nga jël reddition des comptes bi, mais à partir du moment où Mame Boye Diao ñu ne rejoindre ali na Pastef, gëm naa ne rejoindre na Pastef, parce que man yàgg naa ci dégg ay mbir yoo xam ne dina rejoindre Pastef. Mais foofu la moo fa desati kay. Bu savez choisir la continuité, da nga choisir li Sénégalais yi seexlu woon ci Macky Sall, da nga choisir li Sénégalais yi seexlu woon ci nguur Abdou Diouf, da nga choisir li Sénégalais yi seexlu woon ci système. Mais tamit benn ndab kenn du ci fot ñaari yoon, dama koy wax toujours. Ku xool Ousmane Sonko ay waxam ak jaar-jaaram ak waa Pastef, mais nga jox leen nguur di xaar changement, man de bokk ma ci doon xaar changement si ñoom. Man personnellement mënuñ ma bett, parce que bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa mës a taxaw ne rek Karim Wade woo na ma téléphone, ma bañ ko jël. Mu dem ba si yàgg di ànd ak waa PDS. Yow looy xaar ci kooku? Léegi finalement moom nga gis nii ci li Birahim Seck di wax nii rek, parce que warut a bett kenn. Affaire 94 milliards yi, damaa defoon ne ba faloo rek, mais loolu lay njëkk a leeral, parce que sànq wax naa ko fii nii, am na loo xam ne Mamour Diallo joxoñ na ko baaraamu tuuma Ousmane Sonko, wax ko ci affaire suuf. Tey heure bi pôle financier et judiciaire daf leen war a toog taaj leen, laaj leen fan la suufu Sénégal dugg. Muy Mamour Diallo di Mame Boye Diao, comme ci ndiiraan gi dafa bëri woon ci Mame Boye Diao, balaa nga kaa fal dara dafa war a leeral. Et puis xam nga ko doon accuser Mame Boye Diao, mais Ousmane Sonko mii la woon ca ñaa gis taxaw jiñ ko ay affaire terrain, tey ñu fal ko. Donc xam nga lu fi ma gis ni xool continuité rek moo fi am, rupture amu ko fi, amul benn rupture fii nii ci réewu Sénégal. Voilà, continuité la ñu opté.
Très bien, Thierno Diop. Mamadou Fofana, Paul, avocat yu ATEL, Alliance pour la transparence des élections, plateforme la bu nga xam ne daanaka ay mouvement parti politique yu fare ci opposition ñoom ñoo ci tënku. La ñu bëgg moo di élection yu tëddee ñaaxaanaay. Looloo sabab seeni avocat dugal nañu ñetti plainte ngir ñu mën a annuler décret bi nga xam ne moom moo convoqué collège électoral bi. Déposé nañu benn sa conseil constitutionnel, beneen ba ca cour suprême, ba ca des sa ëttu àttekaay bu CEDEAO. Leeral yi Alassane Balde.
Kàngam yo bokk ci plateforme bi ñu duppee ATEL daal dinañu teg buum ca mboy mboy noonee nag seen pool d'avocat daal di bind bataaxal jagleel ko ñi nga xamee ni ñoo ŋànk doxalin yoon ci mim réew. Noonee nag ñu daal di attaqué li nga xamante ni mooy décret bi président de la République jël ngir rek woote corps électoral bi ñeel 17 novembre prochain bi ñu demal ñeel élection législative yi. Alliance pour la transparence des élections daal di bind bataaxal jagleel ko Conseil constitutionnel ak it Cour suprême ngir ñu daal di neenal décret bi nga xamante ni moom le président jël ci fànn googee. Pool bi Mu ca ndax it daal nañu rek bind bataaxal jagleel ko ñi nga xam ni mooy CEDEAO jëm ba tey ci fànn googee. La ñu ñaawlu mooy dañoo jàpp ni njiitu réew mi daa jéggi ay sañ-sañam gannaaw bu mu jëlee bi leen dogal, ndax nag bëri na ay dispositions yi nga xamante ni da ko daal di jalgati. Ci loolee ñi mën cee ràññee li nga xamee ni mooy kàddu yi mooy nii di dérogation dépôt yooyu le recours it la ko waral mooy ñàkk transparence ak lu jëm ci bonne gouvernance ci processus électoral bi nga xamee ne moom la ñu seetlu ak nguur bi fi ne. Gannaaw bu ñu jàppee ni bile décret nag teguwul ci yoon, ñoom nag ñu am yaakaar ni daañu am ndam bu fekkee ni atte nañ dëgg ci mbicco mbaloo bi nga xam ne moom la ñu nekk ak njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mu ngoog, ATEL ñetti plainte la laa di dugal ngir ñu annuler li nga xam ne mooy décret bi convoqué collège électoral bi. Mamadou Fofana, ban jàngat nga ci def ci seen démarche?
Waaw, d'abord duñ ne gulet ci ñi nga xam ne ay acteurs politiques nañ di revendiquer loo xam te ne nii jàpp naa ne lu légitime la, parce que transparence ci ay élections, tëddee njaaxaanaay ci ay élections, élections yu wér te leer yoo xam te ni du am contestation, loolu mooy li gën. Beneen bi mooy ay crise préélectorale wala crise post-électorale nekk na loo xam ne baaxul ci réew. Et beneen bi également moom mooy dans la démarche, mais kenn benn membre société civile taxaw na wax ko fii nii ne kat li nga xam ne moom mooy préoccupation wala li nga xam ne moom mooy récrimination wu opposition bi, mais dafa légitime, parce que le décret bi nga xam ne président jël na ko convoquant bien sûr, comme vous l'avez si bien rappelé tout à l'heure, le collège électoral, mais c'est discutable parce que jàpp nañ ne am na ci yenn yoo xam te ne ni teguwul ci yoon. Et dès lors que ñoom it jàpp nañ ne li ni mel kat mbirum jaay doole lay nirool wala jàpp nañ ne jaarut yoon, mais am nañ droit pour quand même ester wu en justice pour véritablement ñu mën a nekk peut-être ci li nga xamante ne nii dina am mujjantal goo xam ne gu am solo la. Donc ces voies de recours nañuy utiliser pratiquement droit boo xam ne bu ñu am la pour réclamer li nga xamante ne nii moom mooy ay élections yoo xamante ne nii yu mucc ayib. Maintenant on verra peut-être ak les kii là li ñu déposer, peut-être quelle sera la suite bi nga xamante ne nii les différentes juridictions bien sûr dinañ ko ci indi. Mais tout de même c'est une opposition qui joue son rôle par rapport ak rôle boo xamante ne nii avant-gardiste la, rôle boo xamante ne sentinelle la, mais rôle également boo xamante ne nii pour taxaw jàkkaarloo peut-être ce qu'ils peuvent appeler li tuddee ay wàllum abus de pouvoir.
Mu ngoog, jaajëf. Ba tey ci wàllu politique bu ñii di transhumé, am ñu nga xam ne ñu ngay tëgg seen i coalition. Démb coalition daal dinay juddu dox ci diggante APR, PDS ak Réew Mi. Lancé nañu ko démb ci kanamu taskatu xibaar yi, tuddee ko Takku Wàllu Sénégal. Seen bëgg-bëgg moo di am majorité sa Assemblée nationale. 120 ci ay formation politique ñoom ñoo sa dëxëñu ak mouvement. Dame Ndiaye, Pauline Thiam ci ay leeral.
Bu ñuy gën a jege élection yi, ñi nemmeeku ay coalition di gën di taxaw. Bile yoon coalition Takku Wàllu Sénégal moom la ñu fesal. Coalition bi nag ñi ci gën a fës bokk na ci ñi bokk ci njaboot ak président Abdoulaye Wade.
Ce qui rassure aujourd'hui dans cette coalition, c'est presque les retrouvailles des enfants de Abdoulaye Wade.
Ñoom waa coalition Takku Wàllu Sénégal ne réew mi mi ngi ci ak gutta te tamit yaramu màggat la fi ñu toll nii, foo laal rek ma ngay métti.
Takku Wallu Sénégal jot na sëkk de. 6 weer yi liñ ci dund, xam ngeen ne li ma ko waxe sànq, ku nekk seetal sa bopp diggante daaw ak ren. Ne naa ci 6 weer dong koom-koomu réew bi nërmeelu na, réew mi dellu ginnaaw.
Coalition Takku Wàllu Sénégal, lu toll ci 120 ci ay parti ak i mouvement bokk ci, ne tamit ubbeeku nañu ngir liggéey taxawal ab intercoalition bu mag lool ngir am majorité ci Assemblée nationale.